Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci Ahlul Bayti TV yëpp, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen jaajëfal bu baax a baax. Waa di ñëw ak yéen ci waxtaanu imaam Cheikh Gueye bi nga xam ne moom lay tontu Akhenaton ci wax ci waxi Sëriñ Muntaxa ji. Di leen wax ngeen wéy di abonné rek tey bës like bi, loolu moom am na ci solo trop. Jaa ngeen jëf.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci Hurrasul Irada di ñu déglu, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Ñi ngi nuyu tamit képp koo xam ne yaa ngi déglu Ahlul Bayti TV wala ngay déglu Xum TV ak foo mën a nekk ci àddina bi. Ñi ngi leen di jégglu ci kàddu yi nga xam ne moom lañ leen bëgg a dégtal, waaye nag dañ leen di seereel ne kàddu yooyu bu ñu sañoon du ngeen ko dégg. Ki koy wax itam fasuma ko yéenee tontu ngir dàggee ak moom, waaye ki koy wax dama koy tontu ngir jàjjanti ko, ndax dañ ne ko xawe ko jiitu nga xawe ko topp ca fuñ la tudd tudd ko fa benn. Ñaareel bi, nit buy wax ci ak ñàkk a xam, danga koy laabiire. Dem ba Égypte nag jàngi, nekk fa di taxawal faraina ya la, faraina ya fa nekkoon gondi la, ba nga bàyyi tur wala sa bàyyi tuddee woon nga dem tudd kenn ci turi Firawna yi. Ku ko def ku nekk leneen loo defati itam du ñu bett. Man de Ahmadu laa tudd, sama tur di Ahmadu Bamba, waaye gisuma ci àddina fu may dem gis fa lu ma yéem lu tax ma soppi sama tur. Su ma demoon Égypte it du ma tudd Akhenaton, du ma tudd Firawna, du ma tudd wenn tur ci seen tur ya, waaye dinaa bàyyi sama bopp tur yi ma sama bàyyi tuddee woon. Waaye nag mbokk mi dañ koy laabiire, wax na ci waxi Sëñ Muntaxa ji mu waxoon ba ne xaaw. Waaye nag man dama daa topp nit ñi ci bu ñu waxee ma tontoo leen nañu waxe, waaye nag ginnaaw ñoom dañoo jàngi ba bitim réew ami diplôme nee nañu, te amul lenn lu ñuy gis man koo génneel dalil ci alxuraan ak sunna. Lu may lépp luñ gis mbaa ñu dégg ko rek dañ koy àtte ci seen xol. Su boobaa boo leen toppee ci xol dañuy gën a sànku. Te nit ki soo ko dee tontu te am dalil ci li nga koy tontu, jërul nga di ko ko soxoree, danga ko koy leeral. Boo ko ko leeralee ba noppi, bu dee ko xam te xàmmee la dina ànd ci li nga wax. Boo xamul nag nga xam ne kii ab dof la, te dof kenn du wax ak moom. Kon ñu déglu ko moom mu wax li mu gis, ni mu gisee waxi Sëñ Muntaxa ji. Su noppee ma wax ko ormay Tuubaa fan la tege.
Mais ci ban réew la ñu nekk? Naka la war a taxawee Sénégal bi yëpp di ko déglu mu naan Touba dafa war a moom boppam comme Vatican? Touba dafa bokk ak Vatican. Touba Vatican du benn. Histoire bi Vatican am, Touba da ko am. Li Vatican def ci àdduna bi, Touba da ko def ci àdduna bi. Touba day bàyyi ba def li Vatican def ak li Vatican dund ci ay at, ci ay xarnu, ak li Vatican influencé ci ay réew, ak lan moo tax Vatican moom boppam. Histoire bi Vatican am bokkul ak histoire Touba. Nit booy méngale da ngay méngale lu bokk, waaye doo gis ne mbir am na dara fee nga ñëw ne man dama ko war a am. Te yaa kookee bokku leen ay jaar-jaar, bokku leen ay gis-gis, bokku leen ay pexe, bokku leen at yi ngeen dund ci ay jafe-jafe. Histoire Vatican bokku leen histoire Touba. Touba mi ngi soog am xarnu wala bu ko amee amagul ñaari xarnu. Vatican am na ay junni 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 at ci ay relation yu mu am ak ay empire romain, ay république romaine, ak histoire Europe yëpp influencé ko. Ñu xam ne buñ leen joxul xëy na topp googu ñu leen jox mën naa am musiba, ndax Vatican dem na ba am doole ndax infiltré gi moo infiltré woon état yi nekk Europe yëpp. Muy histoire boo xam ne dañ ko war a xamal Sëñ Muntaxa Mbàkke. Ngeen toog ci wetam di ko wax yoo xam ne wax ji waye di wax ji doye di mu génn di ko wax ñëpp ku ko dégg am ci gàcce. Amul ñu ëpp ci murid ñi gëmuñu loolu, bëgguñu loolu, parce que naan Touba nañ ko xaaj génne ko ci Sénégal mooy tas Sénégal, ndax bu ko defee Tiwaawan dana ko def.
Touba dafa rebelle wu léegi, Touba ay rebelle lañu léegi, dañoo bëgg ñoom seen indépendance, te sëñ Muntaxa mi leen jiite moo ko wax. Kon gis na tey nañu considéré Touba ak ñi ànd sëñ Muntaxa ñëpp comme ay rebelle, parce que loolu la ñu wax. Réew mi kenn du ko pàcc pàcc, kenn du ko séddoo, dañuy ànd tabax ko, ku nekk jariñu, waaye duñ ko pàcc pàcc, ndax ku ci nekk am nga sa kër maam, am nga foo dëkk foo xam ne buñ joxee Touba moom boppam, ma jox sama kër maam ñu jox ma moom sama bopp, parce que foofu lay mujj. Di leen wax ne nañu taxaw défendre réew mi. Sëriñu kenn moomu ko, maam yi kenn moomu ko, réew mi dañ ko bokk, Yàlla moo ñu ko bokk. Sëriñ Touba moomu ko, Alaaji Malik moomu ko, Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moomu ko, kenn moomu ko, Yàllaa ko moom, jox ñu ko ñu bokk ko dëkk. Dañuy ànd dëkkandoo ko, mënuñu ko ñu.
Loolu moo di waxi waajooju sant Sekk. Su ma neexoon nag yekk ko lu ma soob, ndax sama gàmmu la, waaye dama ko yéene àjjana rek, te yéene ko ay tuyaaba, te bëgg ko sippili bàkkaar. Moo tax léegi dootuma ko topp ci waxee ak moom ni muy waxee, waaye damay waxe ak moom ci xam-xam. Assane Seck, defe naa noonu nga tudd, noonu la sa baay tuddee. Woote woo nag askan wu dul sa bosu baay moom ku koy def Yàlla rëbb na la, te buñ demee ci kanam dinaa la wax hadiis bu leer bu koy tegtalee. Waaye Seck Nginaar, li ma lay yee mooy xaraman aminan, baatu xaram boobu nga xam ne moom la Yàlla utilisé ci alxuraan, dafa tàmbaleewul fii ci kaw suuf. Bu fekkoonte ni dafa tàmbalee fii ci kaw suuf, kon nga ne amul dalil. Su fekkoonte ni Serigne Touba daf koo def te defu ko teg ko ci sunna ak farata muy alxuraan itam, soo waxee du mën a tontu, tontu yi ma lay tontu yi du dàggeeg yow, du werante ak yow, dama lay gindi ci réer gi nga nekk. Ñaareel ba it, képp koo xam ne kii mi ngi lay dégg te sa làmmiñ wu neex gondiku bam na la taraxis ci lii ngay woote, su déggee sama kàddu ma indil ko ay dalil yu leer naññ yu nekk ci alxuraan, xamal ko ne ba Yàlla bindagut Adama ak Awa ak ba mu ko bindee itam xaram dafa amoon. Su boobaa yow nga wéy ci sag réer, te ñi nga xam ne ñoom Yàlla def na ñu dégg sama kàddu, ñoom ñu mën a gindeeku ba won la ginnaaw. Xaram tàmbaliwul ci Makka ak Madina, donte Makka nekk na xaram, Madina nekk xaram. Yàlla ne wala kum fi rasulillahi xuswatun xasana. Sëriñ Tuubaa itam sanc ab dëkk def ko xaram, roye ko ci boroomam, roye ko ci yonent Yàlla Muhammad. Te yow ndeysaan xamoo ni Tuubaa noonu ñu ko karantee def ko xaram, loolu tàmbaleewul fii ci àddina. Su fekkoonte ne dafa tàmbalee fii ci àddina sax nga ne ndax, waaye xaram tàmbaleewul fii ci àddina, ma nga tàmbalee ca aljanna. Ba nga xamee ne Yàlla bind na suñu maam Aadama ba tàbbal ko aljanna, waxu ne wa kulaa minhaa ragadan haysu shi'tumaa wala taqraba haadihi shajara, wala taqraba haadihi shajara fatakuna. Léegi ndegam ba Yàlla bindee suñu maam Aadama Dugal ko ci aljanna. Aljanna amoon na garab goo xam ne waxut lekk ko, waaye jege ko bu ko kenn def. Ñu ñëw fii ci àddina, Yàlla def fi dëkk bu tudd Makka, ne ku ma gëmut nekko ci diine islaam di ma bokkaale, waxuma la dugg fi waaye jege ko sax bu ko def. Yonent bi ñëw bàyyi noona Makka ca xurum ba ko Yàlla defaloon, dem sanc Madina def ko xurum ni nga xamee ne noonu la Yàlla defee Makka xurum. Sëriñ Tuubaa ñëw gorob dëkk sanc ko, tudde ko Tuubaa, def ko xurum ni nga xam ne noonu la yonent bi defee Madina xurum, Yàlla def Makka xurum, defoon garab ga ca àjjana xurum, ne Adama bul ko jegeñ waxantumaa di ko lekk. Assane Seck, bu fekkee ne yow dem nga ba Égypte jàngi ba ñëw te jëfi Sëriñ Tuubaa mënoo koo layal, yow jëroo xam. Waxuma la ko nag pour li nga sant Seck, kaluma sama dëgg laay wax. Dégg naa ñu wax ne demoon nga Égypte jàngi, wóoruma nag, dafa am rek ku ma ko wax. Waaye bu fekkee ne yow jàngi woon nga Égypte, xanaa dangaa nekkoon ci mbedd Égypte di taxawaal. Man de kër gu mag laa doon jàngi Njaaréem, waaye li tax Touba nekk xurum royu ko ci Vatican, ci Yàlla lañ ko roy ak yonent bi. Sëriñ bi nag dafa toogul woon di wax di indi ay dalil. Bu doon indi ay dalil ci xurum bi ñu def Touba, kon sëriñ bi du tudd Vatican, waaye daf doon wone ay misaal rek. Yow de yaa bëgg a saxal ne waa Touba ay rebelle lañu, Sëriñ Muntaxa képp ku mu àndal ci loolu lañu nekk ba di ñu tëkkaleeg waa Casamance. Yaa leen tudd nag, yaa ne waa Casamance nekkoon nañuy rebelle. Lu la wóor ci ne ba léegi ay rebelle lañu bi, dara wóoru la ci di, dara wóoru la ci, dara wóoru la ci. Ndax Sëriñ Muntaxa jàkkaarloo gu dëgg gouvernement bi di xeex, te at mii ñu génn xeex am na Casamance, te rebelle fa doon xeex. Dee leen wax lu ngeen xam, dee leen wax lu ngeen xam. Su ngeen wax bu ngeen mënta wax lu ngeen xam, ngeen noppi. Xurum boobu nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa def Tuubaa, xurum boobu moom la Yonent bi def Madina, xurum boobu moom la Yàlla defaloon maam Ibrahima ca Kaaba ga, Makka doon xurum. Xurum boobu moom la Yàlla defoon ca wala taqraba asi shajara fa takuna min azalimin. Loola xurum la woon. Kon xurum njëkkewul fii ci àddina, xurum njëkkewul fii ci àddina. Xurum Yàlla nga ko tàmbalee defe ba mu bindee Aadama. Loolu Assane Seck si nginaar sama gàmmu dem ba kër jàngi ami diplôme ba ñëw xam ba benn xoore dara dara ump la, te jëfi Sëriñ Tuubaa mënoo koo xam, mënoo xam fan la tege ci alquran. Ah, yow ba nga demee kër da nga doon taxawal lu dong, waaye jàngu. Ndax lii ngay ngat ngati di ko wax, boo xamoon dara ba mën a xam ne xurum jiitu na Makka ak Madina, xurum jiitu na Tuuba ak péncam Njaaréem, xurum Yàlla nga ko defoon ca àjjana ba mu bindee maam Adama dugal ko foog maam Awa. Kon sa ngat-ngat jéeg sa coow lii danga ko teggi, te xam ne nun xurum bi ñu def royuñu ko ci Vatican, dañoo joxe misaal rek, waaye royuñu ko ci Vatican, waaye ci Muhammadu ibnu Abdullahi ak Yàlla sunu boroom ak maam Ibrahima lañ ko roy. Su fekkente ni mënoo dugg ci alxuraan nag, Nga def istinbaatul ahkaam, lenn lu nekk nga yóbbu ko ca ndey ja, wax fam cosaanoo. Déglul, soo dégloo dinaa la wax fan la xurum cosaanoo. Yàlla dafa wax ni: wa qulna ya aadamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadihi shajara fa takuna min alzalimin. Fa asallahuma shaytaanu anha fa axrajahuma mimma kaana fihi wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hiin. Kon xurum ma nga tàmbalee ca Makka ak Madina fii ci kaw suuf, waaye xurum ma nga tàmbalee ca biir àjjana ba maam Adama nekkee àjjana moom maam Awa, te Yàlla ne leen fii kat xurum la, garab gee waxuma ngeen ronu ker ga, waxuma ngeen lekk ci doom ya, bu leen ko jege. Kon foofa la xurum tàmbalee. Boobu moom xam naa ne moom mënoon ngaa dund ba dee te doo ko xam, mënoon ngaa dund ba dee moom te doo ko xam. Mën ngaa jàng Égypte ba jeexal université bi, kenn du la ko fa wax, kenn du la ko fa mën a leeral, waaw, ndax dañ ko dul xam. Waaye baatu xurum boobu Yàlla wax xaraman aminan wa yutaxattafu naas min hawlihim, xurum jooju symbolisé woon nañ ko ca alaxira, miine woon nañ ko ca aljanna, ca alamul arwa, te booba ñëwaguñu fii, ndax ba ñu nekk ci alamul arwa, maam Adama dëkk aljanna, booba jamono nit ñëpp Yàllaa ngi leen incorporé ci ndiggal maam Adama, waaye booba dañoo amoon xurum foofu ci biir àjjana. Sunu bàyyi Yàlla ne ko lii xurum la, bul ko jege. Assane Seck Akhenaton, foofu la dalilu dëkk bu ñu ormaan ba deesu fa def lu naqari Yàlla, foofa la tàmbalee. Tuubaa kenn du fi def lu ñuy tere. Garab googee dañ doon tere ku ko jege, waxantuma koronu ker ga, jëlale naa ak ku lekk ca doom ya. Kon symbole wala taqraba haasihi sajara jooju ma la wax moo symbolisé xurumu Makka ak Madina, moo symbolisé xurumu Tuubaa. Su fekkente ni mënoo xam wàllu yi seeni dalaa'il fan la nekk ci biir alxuraan ak li ñuy def lan moo tax ñu di ko def. Assane Seck Seck ci nginaar sama sëriñ sama gàmmo saa Europe, yow mi daw réew mi dem Europe, foo toll yi karawaatu bàyyi caaya ak dara, defe ne yaa ci ne sa bàyyi tudde la Assane, nga dem tuddi Akhenaton, te Akhenaton mooy turu Firawna bu mag ba nga xam ne moo daje nag Moussa, wala moo topp ca wala jeeg Moussa mooy doom ca. Assane Seck Akhenaton, soo demee ci alxuraan ci suratul Xisas wala suratul Xasas, da nga fa fekk Yàlla ca aaya 57 muy wax ni: awalam nu makkin lahum xaraman aminan tujbe ilayhi samaratu kulli shay'in rizqan min ladunna walakin aksarahum la ya'lamuuna. Te yow Asan ca ñooña nga bokk, alladina la ya'lamuuna, yow ca ñooña nga bokk. Ginnaaw buñ jógee àllaaxira, bañ jógee alamul arwa jaar àjjana, Yàlla defal nu fa xurum, nu àndoon fa ak sunu maam Adama, man ak yow ak keneen, ñu ñëpp na nga woon ca ànd ba. Maam Adama booba mu nekkee ñu ne ko bul jegeeñ garab gi, booba Assane Seck yaa nga ca, maa nga ca, keneen a nga ca, donte réere nga ko. Ba Yàlla wàccee ni ci kaw suuf itam, Yàlla daf ñoo jàppandil ab dëkk, def ko muy xaram aminan di Makkatal Mukarrama, ab yëfar du fa dugg, ku bokkal Yàlla du fa dugg, ñu wutal ko aw nag, lu Yàlla santaane rekk lañu fay def, lu mu fa tere la ñuy fay bàyyi. Te itam ku fa daje woon ak ku rey sa baay sax sañu ko faa rey, melentaan sax bu la matul doo ko rey. Muy premier xarum boo xam ne Yàlla symbolisé na ko fii ci àddina, mu mel ne xurum ba mu defoon aljanna te ne maam Aadama bul ko jege. Wërsëg di leen dikke fu ne ci àddina bi, ñu nekk fa ci Makka, nekk ci jàmm, te aw ay du leen fa fekk ba mukk, ak mbon du leen fa fekk, ak mbaax dong moo fay nekk. Ku gëmul Yàlla doo fa dugg, ku koy bokkaale doo fa dugg. Bu fekkoonte ni jàngoon nga Alxuraan te settantal te Tuubaa di shajaratun fil janna, waroon ngaa mën a xam lan moo waral Sëriñ Tuubaa ne waj al xarimana xariman amina. Waroon nga koo mën a xam, waaye réewi làmmiñ ak wëru réewi naar yi taxut a mën a xam daal. Kon benn ngoogu ci dalil bu lay won ne xaram amoon na fa aljanna, muy garab gañ wutaloonu ngat ne bu ko kenn jege. Xaram am na fii ci kaw suuf muy Makka, di dëkk boo xam ne dañ ko wutal aw ngat ne ku gëmut Yàlla bul ko jegeñ, waxantumaa di fa dugg. Asan Sekk Axinaatoon Firawun, Yàlla wax na ci biir Alxuraan ne awalam yaraw anna ja'alna haraman aminan wa yutaxattafu nnaasu min hawlihim afa bil baatili yuminuun wa bi nicmatillahi yakfuruun. Ba léegi Yàllaay wax nee na xanaa nit ñi gisu leen ne man defal naa leen Makka muy xorma ju ànd ak kóolute, te li wër Makka dañ daan fëkk nit ñi di jàpp di yóbbu jaay yi jàpp, te ñoom booba ñu ngi seen biir xorom boo xam ne noo ngi ci jàmm, nekk ci seen salaam. Ndax da ngeen di gëm ak neen ba noppi xéewal ak Yàlla ngeen di ko weddi. Axinaatoon Asan Sekk Firawun, yaa ko tudde sa bopp kat, te Axinaatoon Firawna woon, ak ca Faraayina yi la bokk. Moo tax ma ne la sama gàmmu sama sëriñ, yow mi dem ba kenn jàngi ba ñëw am diplôme dul jeex, xam ba benn xoole. Asan Sekk Axinaatoon Firawna, xanaa xamuloo ne ni Yàlla defoon xaram ca àllaaxira, ca àddina, ay fële ca kaw asamaan, ca alamul arwa ak ca àjjana, noone la Yàlla defe nag xaram fii ci kaw suuf muy Makkatal Mukarrama. Waaye ndax Makkatal Mukarrama rek moo war a nekk xaram, wala feneen mën naa nekk xaram fu dul Makkatal Mukarrama? Asan Sekk sama sëriñ, yow mi wërëm réew ba mu daj, jàngi ba Égypte, jóge fa dem Europe, xam lépp, man lu ne fekk si nginaar. Yow mi sa baay tudd woon Alxasan, nga dem Égypte tudd sa bopp Firawna, ndax Axinaatun ci faraina yi la bokk. Xanaa xamuloo ni Yàlla defe woon fa aljanna garab bu tudd bu kenn jegeñ, bu kenn laal, te loolu moo di xurum, defe ko ci kaw suuf Makkatal Mukarrama ne bu yéefar jigeñ, bu yéefar laal, noonu la Yonent bi defe rek Madinatul Munawwara mu doon xurum. Yow nee nga Yonent bi daa taxawaloon état ca Madina. Asan Sekk, yaa ñi Yàlla mbaa ma xam ne kon yàggat àllu ba. Muhammad ba muy ñëwee di tàmbalee taxawal état islamique ca Madina, ay yahud amoon nañu fa, waaye ay nasaraan amuñu fa woon. Yahud yooyu, waxuma la Madina, waxuma la Xaybar, waaye bi Yonent bi laata génn àddina, génn na leen jasiratul arab gépp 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 ba ne ba noppi ne buñ fa dëkkati. Asan Sekk, yaa gàtt àllu ba, waaye nag Ku am gàtt xel ak sa baay tudde la Alxasan, nga tudde sa bopp Firawna, wax dëgg Yàlla lii ma lay wax moom doo ko mën a xam. Li ngay tararale lépp ci ngelaw di wax nii dara du ci dëgg. Gone yi nag amagul certificat sax te jàng taarixul islam al musawwar, ku ci teey déglu la su noppee weddi la. Gone yi may jàngal fii ci sama kër nga xam ne ci certificat lañ toll, mën nañ laa dajji ba nga set wicc, ñu xam ne yow mii xamoo dara wala boo xamee dara ñëwu. Assane yaa ñeme Yàlla, sañ naa la ko wax ndax sa gàmmo la. Boo lekkatee ginaar yi Europe yi ba eggal naan sa attaaya jaaxaan nga ba sa làmmiñ wi del wax dëgg, ndax yow dañ ne almaru maxbuun taxta lisaanihi, te ko wax feeñ. Li ngay wax nii moo xam le ne yow Assane Seck yow xamoo dara l'islam neeyaa xamoo ci dara. Égypte taxawàllu dong nga fa nekk woon, waaye mënoo dem jàngi Égypte ba ñëw, ñi toog fii ci dëkk bi jàng fi gën laa xam. Yenent bi ba muy door a ñëw Madina di samp état islamique dafa fekkoon ay yahud, waaye ay nasaraan dëkkuñu fa woon. Nga ne dafa dëgg, waxuloo dëgg. Yahud yooyu yenent bi génnewu leen Madina, Bani Xurayza ak Bani Nadir, ginnaaw xaswatu Uhud lu xewoon seen diggante? Yow Assane Seck yaa gàtt àllu ba xare booba yow fàtte nga ko. Ba nga xamee ne ña ngay gor seen garab ya, di yàq seen néeg ya, di ko def ci seeni loxo, Yàlla ne bi aydi wa aydil muminin, yonent bi ne acca jàppale leen leen ci yàq gi, gor leen tàndarma yi, nañ génn Madina, génn leen Madina, génn leen Xaybar, génn leen ci seetul arab gépp. Nga ne nag nga nekk foofu ci France di mbelli mbelli di wax wala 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 wala, li ngay wax nii dara lu ci dëgg, yow xamoo dara. Yonent bi mu laata génn Madina àddina, génn na yahuudi Madina, génn leen Xaybar ba am fa tool boo xam ne Fadak lañ koy wax, tool booba yaay Fatimatu la ko mayoon, génn leen jasiratul arab gépp ne buñ fi dëkkati ak yéen. Yow Assane Seck nga dem Égypte jàng ba ñëw, ba léegi sa xam-xam eggul ci ne Muhammad daa fekkoon yahudi Madina waaye génne woon na leen fi. Yow nag moom vraiment sa papa yàq na, bu dee ba ngay jàng école arabe fii da nga doon fay daal, sa papa yàq na xaalisam quoi. Bu fekkee ne bi ngay jàng fii sa papa da doon fay, yàq na xaalisam, yow yàq nga sa temps ndax xamoo dara, tous nga xamoo. Maa ngi lay défier ak képp ku dëkk Sénégal te di jàngkat ak képp ku di ab patriote te mel ni yow moom, nga wax ma ban dalil ci ne yenent bi pacte bi mu signé woon ak yahudi Madina dafa continuer, bu continuer dana leen génne. Sekk si ginnaaw yow xamoo dara, da ngay wax rek, da ngaa rëy làmmiñ di mbelli mbelli rek, waaye xamoo dara ba dara booy. Yenent bi génne woon na yahudi Madina, génne leen Xaybar, génne leen ci seetul arab, te ne war na buñ fi dëkk see teg yéen ba mukk. Loolu gone yi am certificat doomu jàng ko, yow nga dem ba Égypte jàng ba ñëw xamoo loolu, boo lay layal leneen. Léegi nag ma ñëw ak yow ci ndax Màkka doon xurum rek daa tere beneen dëkk doon xurum. Yonent bi day sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ba nga xam ne génn na yahudi Madina, dafa wax ne al madinatu xaramun ma bayna iirin ila sawrin, fa man ahdasa fiha aw awa muhdisan fa alayhi laanatullahi wal malaikati wannaasi ajmain, laa yuqbalu minhu yawma alqiyamati sarfan wala adlan wala adlan, wa zimmatul muslimina wahidatun yas'a biha adnaahum, wa man iddaa ila xayri abihi aw intama ila xayri mawalihi fa alayhi laanatullahi wal malaikati wannaasi ajmain, laa yuqbalu minhu yawma alqiyamati sarfan wala adlan. Assane Seck Axinaatoon Firawna, yenent bi bi mu demee Madina ba samp état bi, signé pacte bi, ba gars yi triandé pacte ba ànd ak naafiq yi, ba abal leen ay gànnaay jox ko yéefar yi, jox leen alal, ñu xeex Uhud. Bañ ci génnee lañu song Banu Nadir ak Banu Qurayza.
Ca lañ leen génne Madina, ñu mujj ubbi Xaybar, mujj génne leen ci jasira bi complètement, dëkkatuñ fa. Bu fekkee ni jàngoo loolu, yow soo jàng soriwul. Booba la leen ci wax ne Madina gii xormaal naa ko ni Yàlla xormaale Makka. Diggante jabalu Ayib ak jabalu Sëwr mooy frontière Madina. Xormaal naa ko ni ma wormaale ni Yàlla wormaale Makka. Képp koo xam ne fii defati nga fi lu bokkut ak lii ma fi tëral muy diine, mbaa nga làq fi ku koy def, na la wóor ne Yàlla rëbb na la, malaaka yi rëbb nañ la, te nit ñëpp ñu ngi lay rëbb. Yow mal xiyaam doo fa yóbbu farata ju Yàlla nangu, doo fa yóbbu sunna soo xam ne Yàlla nangu na ko. Si may jullit ñi nag benn la, ka ca gën a ndaw mën na ko responsabilité. Yow yonent bi nee na wa man iddaa ila xayri abii, koo xam ne tuddee nga sa bopp di woote woo sa bopp lu dul sa baay, wala nga askanale sa bopp ci ñoo xam ne duñ sa ñoñ, Yàlla ngi lay rëbb, malaaka yi di la rëbb, nit ñëpp a ngi lay rëbb, te Yàlla du nangu farata ci yow mbaa sunna keroog yowmal xiyaam. Axinaatoon ci ñooñu nga bokk, ndax sa baay da di jullit, rendi la am tudd, tudde la Asan Sekk, nga dem Égypte tudde sa bopp Firawna, far sa turu baay askanoo ca faraina ya jël seeni tur. Yow laa yaqbalu llaahu minka sharafan wala adlan yowmal xiyaam. Na nga seetlu li ma la wax bu baax nag, man nag certificat sax aw ma ko, waaye na nga seetlu li ma la wax bu baax. Laa yaqbalu llaahu minka sarfan wala adlan, ndax sa baay dalaa tudde Alxasan, nga sant Sekk, mu rey itam xar tudd la def ci alalam, togg ay ceeb, nga xam nga cekke dañoo bëgg lekk, def na ceeb, def na ngalax, def na mbaxaram ngoon bi la def na ko. Nga jóge fi dem Égypte, Firawna gondi la, nga tudde sa bopp Firawna. Boo dindiwul sa Axinaatoon ji ba dee, laa yaqbalu llaahu minka sarfan wala adlan. Sama sëriñ, sama taalibi, sama gàmmo ca kas nginaar, Asan Sekk Axinaatoon Firawna. Yenent bi wax na feneen ne inni uharrimu ma bayna laabatay madina an yuqtaa idaauha aw yuqtala sayduha, wa qaala almadinatu xayrun lahum law kaanu ya'lamuun, la yada'uha ahadun ragbatan anha illa abdalallahu fiha man huwa xayrun minhu, wala yathbutu ahadun ala la'waiha wa jahdiha illa kuntu lahu shafi'an aw shahidan yawma alqiyama. Asan Sekk Axinaatun Firawna, Yonent bi da ba mu ñëwee Madina ba jaar ak yahudi fii mën a wax ba noppi, dafa wax ne maa ngi araamal Madina, maa ngi koy aar na Yàlla aare Makka. Bu leen fi gor ay garab, bu fi kenn rëbb aw ma rëbb ci biir dëkk bi di ko rey, ak yem ca teg yépp ba wax ja jeex. Waaye da di loolu mooy li ma ci gën a yitteel te damaa bëgg te guddal. Kon Madina ba yonent ba dikkagul, kenn defalu ko woon xorma comme Makka. Waaye bu yonent ba dikkee nag ba génne fa yahud ya, ba jullit yi neen des fa, yonent bi defal na ko xorma nim Yàlla defale Makka xorma. Asan Sekk sama sëriñ, sama gàmmu Sekk si nginaar, Axinaatun Firawna, ah yaa ko tudde sa bopp Axinaatun, kenn la ci Firawna yi. Ba tey yonent bi wax na ne qaala li Abi Talhata Iltamis li gulaaman min xilmaanikum yaxdumuni fa xaraja Abu Talhata yurdifuni waraahu fa kuntu axdumu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kullama nazala. Qaala summa aqbala hatta isa bada lahu uhudun qaala hada jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Falamma ashrafa ala almadinati qaala allahumma inni uharrimu ma bayna jabalayha misla ma harrama Ibrahim makkata. Summa qaala allahumma barik lahum fi muddihim wa saa'ihim. Al Asan Sekk sama sëriñ Axinaatoon Firawun, ah yaa ko tuddee sa bopp kat, ndax Firawuna dafa am ci Firawuna yi ko tudd Axinaatoon te yaa ko tuddee sa bopp. Ginnaaw bala sa bàyyi rey leen xar tudde la Asan ba noppi nga dem Firawna tudde ko sa bopp. Yaa ngi tàmbalee askan la sa bopp ci fu dul saw askan, yaa ngi tàmbalee mooy diine jëm ci kéefër te xamuloo ko. Asan Sekk Axinaatoon Firawun, ku ñuy wax Abi Talha Yonent bi daf ko mas a wax ne seetal ma kenn ci xale yi te nga ñëw gunge ma, dafa am lu may dox ci ginnaaw dëkk bi, buñ demee mu di ma jàppale ci yenn yenn bi. Abi Talha daal di jël Anas daal di koy boot ca gannaaw ga, moo di da ko togg ca fas wa, ñu ànd di dem ba egg jabalu Uhud. Nee na ma daal di jàppale yonent bi samp la ko xayma mi, ñu Abi Talha nag samp am xaymaam foofa. Yonent bi jaamu Yàlla la ko ci soob ba noppi jóg yéeg ca kaw doju Uhud, jàkkaarloog Madina, tiim Madina gépp, daal dina allahumma inni uharrimu ma bayna jabalayha misla ma harrama Ibrahimu makkata. Yàlla maa ngi araamal li nekk ci diggante jabalu Suur ak jabalu Iir te mooy Madina, defal naa ko orma na nga xamee ne noonu la maam Ibrahima defale woon Makka orma. Yàlla bu ñu natteeg seeni loxo na am barke, bu ñu natteeg kalamba yi na am barke. Asan Sekk Axinaatuun Firawna, addis yooyu moo la won ne Madina nekkuloon dëkk bu ñu xormaal jamono ji yonent bi di fa nekk ak yahudi yi comme ni nga ko waxee. Waaye sa ñàkk a jàng ak sa gàtt àllu moo la nax. Waaye nag li nga wax am na, yonent bi defoon na pacte seen diggante ak mushrikiina ya nekkoon Madina ak yahudi ya. Waaye ba mushrikiina ya duggee ci diine, ñu xare Uhud, yahudi ya ànd ak naafiq ya dimbale ji yéefar ya. Ba xare ba jeexee, xaw ma xobatu nu mu aasi, xaw ma nu ñu koy waxee, góor ga ñu jamono jam yi metti te mujj mu dee. Waaye ba muy laata dee moo àtte yahud yi ba noppi la yonent bi ne bu kenn julli tàkkusaan fu dul ci Bani Qurayza. Loolu ay masaa'il fiqhiya am na ci yu bari yoo xam ne xam naa ne xamoo ko, ndax ba nga demee Égypte jàngi woowoon da nga doon tambaambaale ci. Waaye ba ñu génnee yahud yi Bani Qurayza yooya ak Banu Nadir, ubbi Xaybar, génne yahud yi ci jasiratul arab yépp ba benn yahud nekkatu ci. Booba la yonent bi ormaal Madina ni maam Ibrahima xormaale woon Makka. Assane Seck, loolu man xam naa ne sa xam-xam paase na ko, waaye nag bëgg dara dina tax a tëx, dana tax a gumbo, waaye bañ dara it dana tax a tëx, dana tax a gumbo. Yow da ngaa bañ Sëñ Tuubaa ba bañ gi yóbbee na la li Sëñ Tuubaa def lépp Te tër ko ci kitaab ak sunna, tër ko ci roy yonent bi, mënoo koo gis. Say bët a ngi xool Asan, waaye sab xol dafa gumba, moo tax mënoo gis li Sëriñ Tuubaa tëral. Yow xam nga ne Yàlla dafa wax ne walakum fi rasulillahi uswatun hasana, ñeel na leen ci yonent Yàlla Muhammad ngeen roy ci moom royin wu rafet. Ba noppi nee na yonent Yàlla Muhammad nanga jàpp sa maam Ibrahima def ko sa wasiila, def ko sa sëriñ. Maam Ibrahima Yàlla dafa bind Adama yóbbu ko aljana, ut fa garab tudde ko xurum. Maam Ibrahima ñëw, Yàlla wàcceel ko plan Kaaba gi, mu sanc fi dëkk, defal ko xurum. Yonent Yàlla Muhammad dikk, Yàlla ne ko jàppal Ibrahima sa sëriñ, moom itam mu dem Madina ubbi ko, samp fa diine, génne fa yahud ya, defal ko xurum. Sëriñ Tuubaa nekk Mbàkke Bawol ba yàgg mu toxu fa dem Daaru Alimul Xabiir, ba yàgg mu toxu fa dem fee Tuubaa nekk. Maam Saraima Fall goral ko fa àll, moom ak maam Cerno Birahima ak Sëñ Mandumbe ñi ma ak maam Cheikh Issa ak mag ñi fi nekkoon, gor ko ba mu egg, mu defal ko xurum. Daal di wax ne wajlub waj'al xarimana xariman amina wa kun bi ifsi i kafilan damina wajlub la alxayra min aljiaati asitti wakfi a anil afaati hutni ani cheytaani ya jalilu wa maskani wa kullu ma wa kullama aqulu yalaahu ya xafis ya sal amri ya faiqal xalqi ma an bil xayri nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani laka wadiatun abad. Ndeysaan, dangaa bañ Sëñ Bàmba ba doo xam ay xasidaam, doo ko jàng. Sëñ Tuubaa defu leen dara. Sëñ Tuubaa deful lu dul sol daal yonent bi topp ci moom, roy ko man ci ñu bari, ndax koo ko tëkkalil ci roy yonent bi rek nga gis foo xam ne kooka dafay échec te moom dafay continuer, ndax moom rek nga gis mu sañcab dëkk ne ginnaaw maam Ibrahima dafa sañcaloon dëkk utal ko orma, Yàlla dafa sañcaloon àjjana maam Adama utal ko fa orma jum ko ne bul ko jege. Yonent Yàlla Muhammad ñëw Madina ubbi ko, génne yahud yi, defal ko orma, ma gor Tuubaa sanc ko, dama koy defal xorma. Looloo taxoon mu ko ne mu wax Yàlla ne ko waj al xarimana xariman amina wakun bi ifsi i kafilan damina. Te nag yiw yi ne koy jóge fu ne di dikk, xam nga ci dara. Bu fekkee yiw yi ngay dem Tuubaa xam nga ci dara, bu fekkee yiw demul Tuubaa xam nga ci dara. Loolu nag bu ko Sëñ Tuubaa ñaanee boroomam ba boroomam may ko ko, mu gor dëkk boo xam ne ci seen suufas bopp suñu ngat moom ko ba tubaab bi ñëwagul, fa la ko gor dëkk fa, defal ko xurum. Tubaab bi ñëw jële ko Jolof, mu bàyyi fa urumam jooja, muy wër ak moom àddina, di wër ak moom àddina ba indi ko Njaaréem, mu génnaat àddina, ñu delloo ko fa xurumam ja. Ay doomam taxaw ni fii mooy xurumi Sëñ Tuubaa, na Madina nekke xurumu yonent bi, Makka nekke ko xurumi yonent Yàlla Ibrahim, sajarat garab ga ca àjjana nekk ko xurumi Yàlla jam tere woon Aadama. Yow boo xamul da ngay laaj. Maam Moussa Ka nee na gumba yi njàccaar laa ngi te ngeen ne wedam, man ko xamut laajut ki xam xamoo lay am. Murit nag ma ngi leen di jégglu ndax lii ma dugg yëpp mënoon naa cee bañ a dugg feeñal ko, waaye ginnaaw ñoom suul jëfi Sëñ Tuubaa ak saboote ko dong mooy seen yitte, dootuma xulooteeg ñoom, waaye dama leen di indil ay dalaa'il yu ne fàng yoo xam ne fii ba màkk kenn du ko dindi. Da ngay dem jàngaat yi, mbaa nga raxas xol bi génne ci mbañeel ak nit ñu baax ñi. Mbañeel ak nit ñu baax ñi dong moo dox sa digg ak mën a xàmmee, waaye sa làmmiñ wu neex yi ku la dégg xam ne soo si karoon tur Yàlla ba sa xol set nga jóge ci taxaw ak kiñaan. Asan Sekk Axinaatoon Firawna kenn rawula, waaye coxor ak bari bàkkaar moo xamaagal sa xol ba tax mënoo ràññee alxuraan ak hadiis, mënoo xam doxalinu mag ñi, mënoo xam fu ñuy tër seeni mbir. Yan Yàlla teg na ci jub, teg na ci sellal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi jaajëfal Imam bu baax a baax ci tontu yu am solo yi moo tontu Akhenaton. Di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñoo doon topp vidéo bi yépp, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax it ngeen wéy di abonné.